Ibou Diouf la. Ibou, dañuy dem fële ca Nigéria. Lu ëpp 100 ci ay prisonniers ñoom ñoo rëcc ca kaso bu nekk ca Kuje, soriwul dara capitale ba Abuja. Loolee ginnaaw ay taw yu méttee métti moo leen yombal rëcc boobu.
Waaw, taw moomee sax, soxna Naata, moo daaneel prison boobee. Ci la ñi nga xamante ne moom lañ fa tegoon loxo, ñu bëri ci ñoom daw rek uti fu ñu laxatu. Ñu ne nag ci ndorteel ba tolloon nañ ci 120 ñoo xamante ne dañu dawoon, waaye nag am na ci ñett yoo xamante ne jot nañ leen teg loxo. Ñeneen ñi des moom, jamono ji ñu ngi leen di wër foofee ca Nigéria. Ñu ne nag kilifa yi, rawatina ñi féete ci administration pénitentiaire, am na daal dispositif boo xamante ne jot nañ ko yëkkati ngir képp koo xamante ne yaa ngi woon ci prison boobee te daw, ñu mën la teg loxo. Ca Tanzanie tamit, taw bu metti moom lañ fa nemmeeku, indi fay mbënd mu am solo. Lu toll ci 155 nit ñoo fa ñàkk seen bakkan. Lu toll ci 200,000 nit ñoo xamante ne jamono ji amatuñu dëkkuwaay. Moo waral nag ñu ne quartier yi wala sax dëkkuwaay yi féete rek ci région côtière bi, ca capitale ba ak Dar es Salaam moom, am na lu toll ci 50,000 kër yoo xamante ne daanaka taw mi moom da leen daaneel. Ci jamono jooju nag, fële ca Égypte moom, ñu ngi wéy di dalal ay doomu Palestine. Ñu ne jamono ji ñu ngi koy xayma ci lu jege 100,000 ay nit yoo xamante ne rek dañu daw utali si fi nga xamante ne mooy ca Égypte, rawatina ci dëkk yi féete ci frontière ñaari dëkk yooyu. Ki xam la ni mel nag mooy ambassadeur palestinien bi nekk foofee ca Caire ca Égypte. Ñu ne nag jaaxal na leen fi ñu jaar, wante ndaxte fi nga xamante ne mooy yoon bi nekk foofu Rafa, daanaka ñii di waa Israël moom dañ ci amoon ab seetlu, waaye nag xamuñu noone di doomu Israël Palestine yooye ni ñu def ngir mën a dugg biir Israël. République démocratique du Congo, premier ministre bu yees bi ñu tàbb rek 1er avril wi ñu génne boobaak léegi nag ñu ngi koy xaarandi rek pour mu mën a nommer gouvernement bi muy àndal ci liggéey bi. Loole nag jotul sotteek booy léegi. Li ko waral nag kenn xamul li ni mel. Moo waral askan wi ne daal yàkkamti nañ ñu teg gouvernement bu yees, bu ko defee rek liñ doon tax ñu tàbb leen ñu mën ko mattal. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak la xew Côte d'Ivoire. Foofee nag ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci noix d'acajou bi, jamono ji daanaka gisatuñu doom bi. Li ko waral nag, ñi nga xamante ne ñoo cosaanoo ci réew asiatique yi nee na daal noo fa ñëw foqati ressource boobee, ba tax jamono ji seeni activité dafa xaw a tàgga tembe. Moo waral nag ñuy artu rek tey sàkku ci kilifa yi ñu gaaw a jëli dogal, bu ko defee ñu mën a retrouver waat seeni activité, ndax moo leen daan may daal ñu am ci li ñu jàpp, soxna Naata.
Ci kanam tuuti incha Allah ci focus culture bi, juste après météo bi lay doon.